Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Loo ñuy baaxee tey ci yóbbalewu talaata gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci koo xamante ni ki am nga sa xale, sa doom, nga gis ci moom loo xamante ni bii dana tax bët yu bari di tegu ci moom. Nga bëgg sunu boroom sàmmal la ko ba xale bi màgg mucc ci lépp lu nga xamante ni bii bët la walla làmmiñ la walla lu ko niru. Nga bëgg sunu boroom musal sa njaboot boobu. Làmmiñ nag li ñuy wax mooy bu reyul dina semmal, maanaam bu reyul dana gaañ. Nga bëgg Yàlla dimbale la ci nag, dangay jël benn aaya bu nekk ci suuratu Baqara, mooy aaya 137 bi ci suuratu Baqara, muy fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Mais li ma wax na ngay jël ci aaya bi fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim, nga jàng ko 28 fois, jàng ko ëf ko ci ndox bu sell, may ci sa doom mu guux ci ñetti guux, nga sange ko li ci des, nga fexe ba defal ko ko ñetti yoon. Incha Allah Yàlla dina ko musal ci bépp bët bu koy tudd mbaa làmmiñ bu koy tudd, incha Allahu taala. Aaya bi mooy aaya 137 ci suuratu Baqara, nga jël ci fa sa yakfikumullahu wa samiul alim, Georges.
Leer na, jërëjëf Oustaz Mor Thiam.